Xam nga ñàkk xam sa bopp, mati xaw ma mati ñetti pom, xaw ma juróom-ñaari pom.
Naby Vision.
Ngeen roog ab nitu guddi yooyu rek. Yow imbécile bi, yow ñi ngi leen war a topp ci crime yi ngeen def ci dëkk bi. Yow ngay taxaw fi di lijjanti ay contrat, ay LONASE. Yow tu penses que ne yow da nga yaakaar ne yow fi nekk nii instant toll da leen bàyyi pour ngeen stable nii, toog tranquille ak manipulation yi ngeen doon def yëpp yëpp ba ay nit dee ci dëkk bi. Yéen yaakaar ne yéen da leen di bàyyi noonu? Wax ma ne yow lijjanti woo crime yi ngeen fi def, ngay taxaw di lijjanti ay xaalis quoi. Mais yéen vraiment ay nit guddi dëgg ngeen quoi. Xam nga lekk ngeen booy nekk daan da ngeen di lijjanti ay contrat xaalis quoi. Ah, sa bëtu Yàlla bu ma tasante ak yow guddi sax ngeen doog lu may bañ a tudd rek. Mais ñii vraiment ay nit yu bon lañu quoi. Ngeen def ngeen manipulation dëkk bi ba boo yëpp dee, ngeen di taxaw imbécile yi di lijjanti ay contrat LONASE. Mais nag da ngeen yow instant toll nii, yow da lay leneen enquête yi, meurtre yi bu commencé, yow mati pom bii foo nekk ci àdduna da lay jëli. Voilà, comme que xaalis ngay lijjanti, bàyyi bi seen dossier yi wàcc. Yaa dégg, seen dossier bu wàccee di ngeen xam ne nag carrément kenn képp ku leen di fayeti di leen manipuler, yow doon nga defati. Imbécile, yow ban contrat nga war a mën a am? Yoroo gàtt lu dul sa làmmiñ bu rëy bi ak sa bëtu. Waaw yow maa nag bon, Diomaye ak Sonko baax rek, parce que instant yii toll procédure bi moo yeex rek, moo tax ku si nekk génn di wax. Nga xam heure yi bu fekkoon gars yi ñu dem di leen di traquer benn benn, di jàpp di dóor ci kaso bi. Xaw ma dara, ñooy ay Bah Diakhaté. Bah Diakhaté il mérite pas di dund ci biir nit ñi, ndax parce que ñoom ñi gën a rey booy yi fii Sénégal moom ci la bokk, ay manipulation ci la bokk. Affaire Adji Sarr bi, képp ku ci bokkoon ci tuumal bi ñu tegoon Ousmane Sonko, ñëpp da leen war a traquer, jàpp leen, tëj leen kaso.
Naby Vision.
Loolu mooy dëgg. Réew muy dox noonu lay doxee. Mais ñii tant que yaa ngi leen di bàyyi ak seen liberté, ñuy am seen làmmiñ bu rëy ak seen bët loo yi di wax, yaa ngi forcément dañuy yaakaar ne ñoom ci dëgg la nekk quoi. Yaa ngi fii waxuma la dara, mboolem ku ci bokkoon dugg ci yor sa làmmiñ di ci wax ba booy dee, da la war a jàpp. Foo nekk ci àdduna ñu traqué la, jàpp la. Loolu mooy dëgg. Xam nga xool ko rek muy ndróog nitu gudd yooyu quoi, mu ne taxaw de ay contrat. Ay ñii vraiment man xaw ma yenn genre xeetu nit ak kanam gi nga xam ne yaay daw dem ci tubaab yi. Xam ne yow toog nga Sénégal ba sonn, benn góor labatu la pour takk la, mu jël lu ci màggetu tubaab yi, ñàkk jom ba bëgg a dee rek. Yaa na ngeen taxaw di duul pour ñu leen jox xaalis Sénégal di leen jox. Yow aw sigi yéen a yam rek. Yaa dégg, ay nit yoo xam ne amuluñ njëriñ benn yoon seen dëkk. Waaw, yàlla nañu Yàlla musal si xeetu jigéen quoi. Yàlla bu ma tasante ak ñu mel nii.
Alhamdulilah patriote yi, maa leen di bëggee bu baax te di leen ziare, di leen ñaanal jàmm ji yaatu. Doomu xaram yi mooy imbécile yi. Kàddu gu ngeen fi dégg rek maa ngi leen di jéggalu, mais booy wër ñoo xamante ne bëgguñu réew mi, barke alxuraanu karim, waa APR, waa Benno Bokk Yaakaar ngay jàpp. Mënuma comprendre man bu dajale ay nit, daggal leen contrat 15 millions, 8 millions, 5 millions, ngir lan? Ñu saaga benn nit ngir lan? Nit ñi bàyyi pour sénégalais yi bàyyi nit kooku. Mais sunu borom moo bëgg réew mi, bëgg Sénégal, ba pare bëgg ñi ànd ak Sidna Ousmane Sonko. Barke alxuraanu karim, li tax mu jël réew mi génne wistan ñee seen loxo moom sa tege leen nele, xam na ko, parce que mënuma comprendre nit koo xam ne day xëy di saaga nit kese kese kese, nga koy daggal contrat di ko fay ay 15 millions.
Naby Vision.
Pendant 7 ans dund gi mi ngi seer, lépp yéegoon, dund gi seer façon seer goo xam ne xale yi ñàkk espoir ci dëkk bi, di daw di dem ci yoonu Espagne yi di dee, ñi di jaar ci yoonu Nicaragua yi di dee. Moo tax barke alxuraanu karim, ñu doon dee ñëpp, Macky Sall mooy responsable bi. Rey sunu 85 seen ngir lan? Dajale ay nit ñu lay fenal ngir sénégalais bëgg la, sénégalais am ful la. Moo tax Macky Sall dafa war a, dañ ko war a dóor ndey mandat d'arrêt international, mu ñëw rendre compte sénégalais yi. Ñi àndoon ak Macky Sall tamit, kenn ku ci nekk ku lekk xaalis dañ laa war a génne nga fay ndey xaalisu réew mi. Parce que mënuma comprendre ay góor Yàlla nekk ci réew mi di liggéey bay bëgg a dee, mënoo am lu la satisfait. Ay nit nekk di fen di saaga benn nit, ñuy jël sunu ay milliards di leen ko fay. Moo tax waa Benno Bokk Yaakaar, yéen ay xaj, yéen a saay-saay, yéen ay imbécile, yéen ay solopaar, yéen a bañ réew mi. Naan deretu sénégalais yi moo leen gënal lekk xaalisu réew mi, moo leen gënal lu ngeen mën a am. Mais ay élection giñ ñaa ci Yàlla bi suñ ko fi jàppee ngeen wàcc ci terrain bi ne da ngeen di campagne, ñun ak yéen daañu leen def lu xasaw, parce que yéen ay doomu xaraam, ay dëmm yu bëggut réew mi ngeen. Moo tax lépp dina leer, bépp direction bu ngeen fi defee da ngeen fa gis scandale, parce que ay imbécile yu bëggut réew mi ñoo yoroon réew mi. Moo tax barke alxuraanu karim, sénégalais suñu borom moom ñi suñu borom gën a bëgg ci àdduna bi, Sénégal mooy première. Barke alxuraanu karim, ñu ngi leen di xaar, ay imbécile dëgg, dajale góor jigéen yi, solo par fenkat yi, ay ñaaxarañ loo tanstaja nga xam ne kenn amul ci ndey njariñ sa réew, wër di fen rek ngeen di dagg suñu xaalis di leen ko jox.
Sénégal da nga fiy am problème mu xol, da ngay wax daanu dem bar sàq, parce que li ngay dégg moo dul la neex. Moo tax def leen ko ndànk-ndànk, vérifié leen lépp. Képp ku lekk sunu xaalis nag, wàccu ndeyam, xool, wàcc leen, xëcc leen nday buti ba mu génn lang ngir mu génn nday xaalis bi.
Naby Vision.
Dégg nañ Cheikh Omar Anne, yéen ñëpp ñu ngi leen di dégg. Ablaye Seydou Sow, dégg nañ la ngay fen. Yéen Sénégalais yi bàyyi nañ leen ay doomu xaraam yu bëggu réew mi ngeen, nit ñi bàyyi nañ leen bu yàgg te yëgu leen ko.
Mais gars yi, ay ree daf ma jàpp quoi. Mati Trois Pommes laa doon seetaan léegi. Mati Trois Pommes, donc contrat yi ñu wax ni LONASE daf ko signé woon ak des insulteurs, mooy ñi jàq saaga Ousmane Sonko. Maanaam kon léegi leer na ñëpp ni ñu doon saaga Ousmane Sonko, LONASE moo leen daan fay. Léegi leer na. Kenn laa ci xam koo xam te ni wax dëgg Yàlla man du ma sosal nit, mooy ñaaxariñ loo xëy na moom fay nañ ko pour leen, mosuma ko dégg moo wax ko ñaaw. Mais Mati Trois Pommes, Tange Tandian ak ñeneen ñi ñëpp nga xam te dañoo rupt dagg seen contrat yi, affaire bi naqari na ko naqari goo xam te ni moom lay kaas ni nee na dinañ constater pour huissier, parce que moom contrat 5 millions la amoon. Xaw ma ndax 5 millions par mois la xaw ma, mais daal li mënti am mooy moom contrat bi moom Mati Trois Pommes mi ngi tàkk la fekk ñu arrêté contrat bi. Donc ñoom ñëpp muy Mati Trois Pommes, mooy ñi ma lim tëj suba, ñoom ñëpp LONASE da doon fay te benn mission lañ amoon. Ma jàmbal ci la bokk, Cheikh Ti Gadiaga ci la bokk ak ñeneen ak ñeneen. Donc benn mission lañ amoon, mooy wër ci rajo ak ci site internet yi. Aïssatou Diop Fall ci la bokk, pour di xas ak di saaga Ousmane Sonko. Loolu rek moo nekkoon seen mission. Les Mati Trois Pommes, pour justifier boppam, nee na RTS 200 millions la am, mais RTS mën na signer contrat ñu koy fay ak ay maison, loolu c'est normal. RTS dafay signer ay kii publicité yu demee noonu ñu koy fay. Ñooñu RTS yor na bu signer contrat, dañ signer contrat ak ñeneen ak ñeneen di leen liggéeyal, ñu leen di fay, c'est normal. Tudd na Babacar Touré, Babacar Touré aussi weddiwu ko, mais wax na liñ ko ci jot a jox ba léegi nii. Kon LONASE sax moo ko deseel. Bi ñu xamee ni am na am tudd na Bour News, Bour News nee na 6 millions la woon te sax avance lañ ko jox, mottuwuñ ko. Mais ñooñu ñëpp dañoo yor ay maison, yor ay nekk ay journalistes, yor ay employés di liggéey, war a signer contrat publicité bi demee na ñu leen di fay, c'est normal. Ku mel ni Bour News bu signer LONASE ñu koy fay publicité wala dara, c'est normal. RTS c'est normal, Walfadjri c'est normal, Walfadjri privé la, Bour privé la, ñeneen ak ñeneen, c'est normal. Bu ñu signé ak LONASE, LONASE leen fay ñu def publicité wala dara, loolu mën a nekk la ci prix, loolu du information. Donc toog ni diw ci la bokk, diw ñooñu bu ñu ci bokkee c'est normal. Mais li doy waar mooy Aïssatou Diop Fall.
Naby Vision.
Lan moo nekkoon mission am? Lan la yor? Lan loolu créer benn genre site nii pour di encaisser, dem di gagner ay marché fii, ñu koy jox fi 100 millions, 20 millions, nangam ak nangam. Mati Trois Pommes lan la yor? Benn portable am la yor di filmer par samedi, par dimanche, di saaga Ousmane Sonko, am contrat LONASE. Ba Gadiaga, Cheikh Ti xam naka Gadiaga lan la yor? Lan la yor? Tange Tandian lan la yor? Ñoo yooyu la ñuy wax. Mais Walfadjri bu signé LONASE, c'est normal. Walfadjri signé LONASE ñu fay ko xaalis, c'est normal. Loolu ça choque personne, c'est normal. Walfadjri signé LONASE, moom am ay marque contrat pour di fay employé di liggéey, def ay publicité, loolu du information. Donc Mati, LONASE war a ko jox suñu xaalis ñun, parce que Mati Trois Pommes yorul dara. Est-ce que da ciy fay impôt xaalis boobu nag? Est-ce que mi ngi ci, est-ce que dina jaar impôt, am na lu ci impôt dagg wala dara? Amul. Donc li Ousmane Sonko doon wax, insulteurs yi nekkoon ci télé ak rajo ñu di saaga Ousmane Sonko, Bibi Baldé xaw ma ki nga xam te moom bu nekk déjà LONASE, nee na contrat yëpp avant moom la. Donc ñëpp xam nañu kan moo doon fay insulteur ki dàqoon a saaga Ousmane Sonko, moo doon fay saaga, moo doon fay saagakat yi doon saaga Ousmane Sonko. Donc te yeneen ak yeneen dina leer, mais bu dee da nga ci wut excuse que ni Walf daan nañ ko jox, wala RTS daan nañ ko jox, wala Bour News daan nañ ko jox, wala Kéwoulo, yàqu nga ko, parce que ñooy ay structure privée lañ yoo xam te ni mun nañ am ay contrat ak ay convention ak yenn entreprise yi ñu fay leen. Le problème mooy bu ñu leen fayee nañ def liggéey bi tax ñu fay leen ko. Mais yow Mati Trois Pommes, Cheikh Tidiane xam naka Gadiaga, Tange Tandian ak ñeneen ak ñeneen, lan moo waral ñu leen di signer ay marché? Mati Trois Pommes daal mi ngi tàkk, neen dina wut huissier topp affaire bi ci yoon, parce que war ñu dagg contrat bi. Donc lii mooy.
Yàgga joow nga, yàgga joow nga. Xaaral yow ma wax la, yow sa ñàgga sa yàgga joow, yow tuuti nga si xam, man maa si xam lu bëri. Waaw ay fils, xaar ma ñëw, xaar ma ma daqaar nday Mati Trois Pommes mi. Fils, xaar ma ñëw. Mati Trois Pommes, yow xaw ma fan nga nekkoon bi ñu kattee sa ndey, bi ñu kattee sa ndey par premier tour ba léegi da ngaa fatu ji woon. Tey nga génn def ak sa ragaay bi ngay mel ne ndey spaghetti, taxaw fii naan man may meer, man may yàgg a joow. Yow yàggoo joow ndànk.
Naby Vision.
Mati, xoolal ba nga mën a posé.
Ba nga mën a posé la Sénégalais yëpp xam ne yow yàgg a joow nga, doo xale. Sa yax yi, sa yax yi, sa yax yu wow yi, sa wowaay bi ngay mel ni konkorong. Ku la gis même bu la xamul xam na ne yàgg joo nga, rawatina nag dofu Sonko bi da laa xam. Mati, dañ bëgg nga dal jàmm. Yow amoo kàddu Sénégal, tekki woo fi data ndeyam. Black Label nga doon émission, Black Label nga yoroon di ko animé yaag Zil Junior. Podium moo podium mu rab. Yow boo musa teg sa tànk, man teg naa fa sa tànk, teg naa fa sama tànk. Mati, bu podium tasee, baar ngay dugg naan nday say kanet, génn tux nday say juin. Ñun dañ la doon topp parce que boobu yaa ngi si rab bi, ñun ñu nekk di old school. Yaa ngi dégg? Man dofu Sonko bi taxaw naa ba tàyyi laa la wax nii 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 nii, nga dajji ay deux canettes, trois canettes sama tay sama kanam, kala naxa dëgg ndeyam naan ko ndey sama kanam en tant que jigéen. Nga ne yow musulman nga, nga ne yow jigéen bu baax nga, nga ne yow jigéen bu tekki dara nga, ngay dajje ndey say kanet di naan, tas ndey sa paquetu boon, tux ba sa tuun gi tàng jër.
Naby Vision.
Nga ànd ak sa burodo boobu noonu, borom rasa yi comme yow ni nga rasa. Yow xam nga ki ma lay wax, turam laa fàtte, mais kon ma balance sa ndeyi turam fii nii. Ngeen dem dugg hôtel, xoola mu katt la ba sa tuun gi tàng jër, nga génn nii ngeen ñuy rombaate yaag borodo bi, nii ngeen ñuy rombaate, ñu lay xoolee xoolal ku ñu laal ba tuunam tooy xepp, ngay yagar yagareeg sa taat yu ndaw. Yow Mati Trois Pommes, yow nga toog fii naan ay plateforme. Gis nga woowal monde bi yëpp ngeen defar seen plateforme. Ñu ngi fii toog di la xaar. Ñun Sénégal la ñuy waxee. Yow soo ñemee da ngay ñëw dugg Sénégal, ubbi sa plateforme boobu, nga toog waxee ko fii. Xaw ma plateforme, xaw ma plaque nday carré, xaw ma plaque nday rond, xaw ma plaque nday ovale. Bis boo ko formé wee, bis boo formé wee plaque boobu noonu, di nga ko rëccu. Yaag ñu ko, yaag ñi ngi ko formé mu dool. Dinañ formé seen lëfal ndey ba mu gën a rond yéen. Yow surtout maa yow Mati Trois Pommes, yow ñun dañ laa maîtriser, xam la. Sonko du genre bu lay xam yow. Sonko du xam ku bon, Sonko du fréquente ku bon, Sonko du dugg ci live ku bon, Sonko du dugg ci live ku araam.
Naby Vision.
Ku diine seexlu, l'islam seexlu la. Yow en tant que jigéen nga war a jaamu Yàlla, nga nekk mère de famille war a jaamu Yàlla, fond de famille, toog jubal, defoo ko di naan sàngara, di tux say bon, di wër di kattante. Yow yaay kat sa ndey wax, yow sénégalais yi déglu la. Yow da ngaa baax rek, boo fi génnee wax rek man wax sa lëfal ndey sa bopp ba mu jeex chaque jour que Dieu fait. Waaw, loolu moom dofu Sonko bi moo la lancé combat boobu tamit. Loolu man la ak yow, waaw, ak képp ku mel ni yow. Wala dofu Sonko bi, képp ku mel ni yow ay ñoom Pa Moustapha Diakhaté bu katt cottu ndeyam boobu noonu, Kirikou Abdou Mbow. Gis ngeen yéen ñii nii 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 nii, yéen ñi fiy génn nii di wax xaw ma ndey xaw ma nan, borom bopp boobu di mel ni tegu vélo ak kër dof yi. Yéen ñëpp maa boole lekk ndey seen avance yéen.
Naby Vision.
Yéen ñëpp maa boole seen avance lekk ndeyam di toog fii Sénégal di leen xaar. Benn ngeen di wax, ma wax ndey cinq, wax seen ndey bopp cinq. Waaw, te xoola ku ci riposte ma teppi sa. Waaw, yéen yow am Mati Trois Pommes, yow xamoo ndey sa bopp. Yow boo xamoon ndey sa bopp di nga def comme ni jigéen ñi di def, ni jeeg ju baax ji di def. Xoolal jeegu Pastef yi, koo ci gis dina teg greffage bu rafet, takk jaaro yu rafet, mel ni mu war a mel, rafet jekk nag. Jeeg yi nekk ndey, jeeg yi nekk Pastef laa la wax de, koo ci gis laa la wax nii da lay tegal greffage bu rafet wala mu leeturul rafet, takk jaaro yu rafet, def boppam jeeg, def boppam jigéen. Mais quant à yow nag, benn jigéen góor nga def sa bopp. Yow jigéen góor amul pour wax fii Sénégal ñu koy déglu. Jigéen góor ak góor jigéen lañ katta ndeyam yemale si town bii.
Naby Vision.
Nga dugal loolu ndey sa bopp encore une fois. Dofu Sonko bi la, Sonko Jomaay, Jomaay mooy Sonko, Sonko seul la ñuy topp. Dinaa defaat retour nag,